ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ay, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen saa su nekk, di leen jox li ngeen soxla ci làmb. Mu mel ni ki ñu toogal nii, xam ngeen ko bu baax a baax, muy président écurie Lansar, di suñu père, père Cheikh. Ñu ñëw fii bureau tey, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni taxaw na bërki démb, dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Mu mel ni ba ñu aaja bëri ak Lac de Guiers, ñëwoon naa fii fekk ko fi, waxtaan ak moom, ni ko gars yi nag nee nañ jël ngeen combat boo xamante ni mënu leen ci dara. Mu ne ma bañ egg ca. Mu mel ni keroog nag ñëw nañ wane fulla, wane fayda, donte ñàkk nañ combat ba, am nañ ci defet, waaye nag dañoo jël leneen loo xamante ni ñu amateur yu baree bari jàpp nañ ni du combat ci ñoom, parce que ki ñu war a bëreel moo leen mën, moo leen ëpp doole. Moom nag moom mooy Siteu, wala boog moom moo jur Siteu, xam bu baax a baax Siteu. Te keroog bi ñuy signé contrat, moom ak père Max Mbargane ñoo ko signé woon. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Jërëjëf Mamadou Lamine. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari wayjur, ñi ngi ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, rawatina lii ñu jublu dimanche, muy élection yi. Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Di balu ak sénégalais ak sénégalaises yëpp ci weeru koor wii ñu nekk, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñuy naafila, nangul ñu aussi suñuy sarax.
Amiin.
Vraiment di la gërëm bu baax aussi tamit, di la sant ci ñëw bi nga ñëwaat tey jii, di ñu laaj suñu xalaat ci li nga xamante ne neen ci lañ jublu. Bisimilah.
Ci li ngeen jublu mooy combat royal, mais balaa loolu dama gis Mama Lamine def benn sortie démb ni bàyyi na bëre. Yow en tant que président, lan mooy sa gis-gis ci loolu?
Waa, du gis du am gis-gis bu ma ci xaw a sori, parce que maama dafa juum. Xam nga, des fois nit bu xasee juum, dañuy xam ne aussi tamit dafa juum, parce que maama yàgg naa am ay nattu te kenn mësu koo dégg mu wax ci wax ju mel noonu. C'est-à-dire nag, comme lu muy doog a wax nii la, déggante nañ ci, xamante nañ ci wax daal, mais li wér te wóor daal mooy incha Allahu taala du bàyyi bëre. Sortie bi nag neexuma man en tant que tel, ndax ab jaam dafa war a nangu nattu suñu borom. Te Yàlla moom moo ko nattu lim ko nattoo, te lim ko nattoo, bu fekkoonte ne ni ci beneen côté la sax, bu ci waxee man duma ci am aw naqar, mais nattu Yàlla mu ñëw jël si ki mu fi indi woon, nga xamante ni xalaxal mawta wal xayaata la Yàlla wax, ñëw jël si way juróom, kooku warul ko def naqar. Ki nga xamante ni mooy ji moom te ñu bokk fenn fu ñu jógee tamit, nattu bi ko indi, bi ko dal, ku nekk xam na ne nattu la boo xamante ne ni yéen ci Yàlla la jóge, muy ku ñu emprisonné, jóge waat tamit aussi ci bakkan bu Yàlla jël. Kon yooyu ñaaru nattu, ku mu arrivé ci yow, boo dee jullit pur, da ngaa war a xam ni Yàlla moom moo la teg ay nattoom, nga nangu nattu yooyu. Te daan na nangu nattu yi ba tey, ba démb nag mu jékki-jékki juum, def sortie boo xamante ni aussi ba mu koy def tàggoowut, waxut aussi ak ñam war a waxal. Mais daal vraiment ñu ngi koy comprendre ci sortie bi, mais xamal ko ne daal du woon lu mu war a def, te it li mu wax tamit aussi waru ko wax. Nañ ñaanal Yàlla ñaar ñi nga xamante ni aussi dem nañ, te ñaanal ko moom tamit Yàlla mi nga xam ne ci kawam la ko teg, mu teggi ko.
Te xam ni àddina duñ ko seetaan, incha Allah.
Dem na ba ne képp ku bokk ci làmb sax bàyyi na la. Mu mel ni dafa nee na maanaam amul soutien quoi ci axlu làmb. Te man pour ñu soutenir ko, écurie Lamsar ñoo ko ci war a jiitu. Yow en tant que président, lan nga xam ci problème mu Mama Lamine, ndax écurie Lamsar ñu ngi ci ginnaawam bi mu nekkee ci jafe-jafe yooyu noonu?
Mohamed Lamine, loolu du ma ci sori parce que xam nga comme lépp ci sama kaw la tege. Maama xam na.
Ñun mais yow yaay responsable moral.
Très bien, man maay responsable moral bi, mais moom xam na, ñun xam nañ, Yàlla aussi tamit xam na. Su fekkee daanañ jàppale keneen wala daanañ jàppale mbër ci école de lutte bi, Yàlla xam na, keneen xam na. Yow xam nga ni maama ci sama njaboot la bokk, ci ñi ma gën a jege la bokk. Yow xam nga ko sax, mbër yi ma gën a jege ci àdduna moom ci la bokk. Donc nag comme moom ci ñi ma gën a jege la bokk, vraiment am na loo xamante ni du ma ci wax ak moom. Mais bu soobee Yàlla ñun dinañ waxtaan te dinañ ko delloosi, dinañ delloosiwaat aussi xelam. Li ma la ci xamal daal te di la ko xamal daal mooy juum na ci sorteem boobu nga xamante ni moom la def. Gannaaw ba mu ci juumee nag, li ci des moom ñun dinañ ko delloosiwaat ci suñu mënee ni bopp, ndax ñun ba ñu école de Lansar ba nëgëni seen mosuñoo def presse interposée di wax kii di wax kee, kee di tontulee. Lépp lu mos a am ci suñ biir kër rek, réglé nañ ko ci biir kër gi. Point bii nag daf ñoo rëcc, comme daf ñoo rëcc nag danañ ko dabuwaat. Mere wuñ ko nag, sikkuñ ko, mais nag sortie bi moom neexuma.
Mais da ngeen ko toléré parce que jafe-jafe yi moom mooy tax.
Dinañ ko toléré ndax dañoo xam jafe-jafe yi mu doon dund, bokk kook moom, xamoon ko noonu. Donc comme xam nañ ko noonu nag, situation bi ñëw dalee ci kawam noonu aussi tamit, vraiment danañ ko toléré. Mais tamit ñim ci laaxaale ñëpp tamit aussi tamit seen yoon nekku ci woon, muy famille làmb. Ndax famille làmb boo ko xooloon tey ji ba ci biir, xëy na lii mu wax démb ñu ci bari démb lañ koy doog a xam. Ku koo xamante ni nag sa situation démb la koy doog a xam, mënu ko woon a faj démb. Ndax moom nag ak lépp lu munti am, gor la, jullit la, ku am dignité la. Lu ko taxa def lii daal man daf ma jaaxal, ku am dignité la. Parce que man bokk naa ci ñi ko gën a jege te rarement sax lay nangu ngay xam ay problème am. Soo buggee xam yenn problème sax danaan père noo bàyyil noonu rek, li ci des daal yéen gérer leen fi ngeen di gérer rek, nangam ak i nangam. Donc nag man dignité boobu lu tax daal démb mu jékki-jékki daal demee noonu daal jaaxal na ma trop. Mais damay dellu.
Est-ce que sës taxul rek sës?
Mais sës moom moo koy waral, parce que bu fekkee ne waajur dem na. Parce que nu mu ko waxee, bu fekkee ne sa papa teel na génn àdduna, nga yaakaaroon yaay mu génn àdduna, je jumeau bokkoon ci ñi nga xamante ni daf la doon jàpp di la jàppale, nekk moom tamit ci benn ruq aussi bu munta génn, nga dem seeti ko visite, kooka visite ba nga ko seeti mu am kaddu yum génnee. Soo génnee yow ci kaddu yooye mu la wax, boo waxtaanatul rek mën ngaa génn wax loo xamante ni waroo ko wax. Mais nag maama daal njaboot la, njabootu làmb la, làmb ñépp a ko bëgg ci àdduna, ñépp a ko bëgg. Làmb aussi soxla ko. Ñii mu wax ni yéen tey jii, yéen tey jii, koo ci xooloon tey jii day rus, day xaw a sëgg, parce que doon na xalaat ne du wax loolu. Mais nag li ma jàpp rek, situation moom moo ko jàpp mu juum, mais nit ku gore la, nit ku am ngor la, nit ku diñ la, nit ku dëgër la aussi.
Waaw, mais wax na waa làmb aussi, donte yow àndoo ak moom ci li mu wax waa làmb, mais làmb est-ce que jotul tamit ñu bokk ndey bokk bàyyi situation ak lu mën a dal nit, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la, ñu dem jàppale kooku noonu, nekk ci ginnaaw kooku noonu, parce que nekkul moom kese nag, genre yooyu nekkul moom kese lay dal. Parce que maa ngi koy wax démb, ma ne ku mel ni Gris 2 keroog bi mu taxaw waroon nañ fa gis axlu làmb yëpp ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que loolu taxul mu waxee noonu?
Mais loolu mun na tax mu waxee noonu aussi, mais gis nga tamit Lamine.
Donte ndimbal du force.
Kaay dimbali ma, duma ci woo kenn. Situation bi may dund mën naa ko xam, naa ci dem aussi ak sama dignité, mais na ma nit ñi dimbali force, kooku amul fenn si àdduna. Donc mooy li ma la wax, ma ne la ñun ñi ko gën a jege suñ ko daan, bu ma daan wax ak moom ci yu demee noonu sax danaan ma père bul dugg ci yooyu, man danaa gérer lii, danaa nangam nangam. Maanaam lu ko tax a juum daal moom ba tax mu dikkee noonu. Mais na ma làmb dimbali ak ndàmb war nañoo dimbali kii ka. Situation boo gis nit di ci yëngatu muñul ba ci lii ñuy liggéey, ku ci am jafe-jafe ña nga bokkal liggéey ba aussi war nañoo ñëw dimbali la. Mais nag jamais, jamais, au plus grand jamais nga di leen woo ci kaay leen dimbali ma, kaay leen dimbali ma daal. Vraiment moom wax dëgg Yàlla man du kàddu boo xamante ne yéen bu ma koy digal la. Waay.
Macha Allah, loolu am na solo. Yaakaar naa ne dina si jële ay jàngat, ndax président bi moo doon wax di responsable moral bi. Bu loolu yëpp weesoo nag, jëlati nga beneen avance muy diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Combat bi nag bett na ñëpp, bett na ñëpp mooy dañu jàppoon ni ñaari mbëri du ñu bëre, mais bu combat bee passé gis nañ ni maligancé ngeen maligancé ba combat bi taxaw. Père Xës, combat bi ngeen jël nii la, ndax wóor na ci yéen?
Waaw, mais Lamine, daanaka yow sa laaj bi moom dafa xaw a nam tudd, dafa xaw a doy waar, ndax doy waar gi mooy dafa neex a tontu. Ndax xam nga bu fekkente ni da ngay dem bay ngemb ku toll ne yàlla mbin gi Mu am combat nga naan ndax combat bi ngeen jël wóor na.
Ci yéen.
Ak nangam ak i nangam wala nangam. Donc loolu tamit day, xam nga, day guddal laaj la.
Nag wóor.
Siteu.
Waaw.
Amul benn combat boo xamante ne neen bu diis ci moom la wala bu ëpp ci moom
Non, non, mais coach, que ma naan coach, su président nag, yow da nga bëgg sa njaboot gi, njaboot gi, njaboot gi ba kuñ leen mënti jox rek ngeen ni du danger ci moom. Siteu nga ni Modou Lo du danger ci moom.
Xam nga Siteu, li tax Modou Lo du danger ci moom, wax naa ko semaine bële passé. Bañ ko xamee ba nëgëni si combat bu mu mës a bëree, dañ naan combat bi danger la. Commencé ca Zarko, ca ba mu jeex.
Waaw.
Combat bu mu mës a jël pour mu nekk ci favori dafay jafe. Dañ naan dañuy egsi rek ñu taxañ ko, mais boobu nit ñi xamuñu ko. Mais combat wu Siteu ak Papa Sow, wax dëgg Yàlla, dafa leeral lu bëri. Ñëpp dañ ne woon Lac de Guiers buñ ko joxee, keroog bi ñu ko joxee, ñëpp dañ ne woon da ngeen di sacrifier booy bi. Ma ne leen yéen xamul leen kii. Lac de Guiers, poids lourd yëpp daje na ak ñoom, kenn ku ci nekk li mu am ci Siteu la nga am ci moom. Te jàpp naa ne la ca Siteu am sax keneen amu ko ci, parce que ñenn ñu ci bëri Lac de Guiers da leen di gëdd ñuy génn saako yi ba mu am ci ñenn ñi mu am ci ñoom ay ndam. Kii nag moom dafa reyanteeg moom, jiyaat ak moom ba àddina sépp xam ne kii dafa jiyaat ak moom. Ba su fekkonte ne ni mauvais arbitrage amutoon ci ni may wax ni yéen, ci match nul lañ doon tàggalikoo. Kooku kon tey jii bu ñu ko jëlee tey jii jox ko roi des arènes, ñuy gërëm bu baax tamit nag roi des arènes, parce que tamit ak lépp luñ munti wax tamit moom moo ñu may chance. Bien vrai que nag Siteu nekkul kuy ñaan chance, mais nag tey jii bu demee bay bëre ak roi des arènes, kooka wax dëgg Yàlla moom moo ko may chance boobu pour mu dem bëre ak moom, may ko opportunité. Waaye nag li mu ko may xamu ko.
Modou Lo kon xamul li mu def.
Déedéet, xamu ko, xamu ko de.
Xamul ki mu jël.
Déedéet, xamul ki mu jël.
Mais Modou Lo ñi mu daan, est-ce que gënuñu ës Siteu?
Xam nga Siteu ci boppam, ñi Modou Lo daan, Modou ku nekk xam na ne ak ndaanaanam ñëpp dañ ko koy nangul, ndax li wolof di wax moom kenn xàllalu ko fi mu jàll, dafa xuus ba egsi. Soo xoolee ñaari booy yi ñu ko joxoon, nga xamante ni jàpp nañ ne làmb ji ñaari booy yooyu ci ñi fi gën a saf lañ bokkoon, ñoom lañ ko jox, Modou boole leen ci leen ngemb. Mais nag ñaari booy yooyu du ñu Siteu, Siteu du ñoom, du ñu Siteu. Bu soree nañ trop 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 trop.
Ah, président.
Lamine, booy fàttaliku.
Waaw.
Keroog ba Siteu di waajal Lac de Guiers, nga ñëw ca open press am ba, nga fekk ma ci kaw.
Waaw.
Podium ba ma toog. Ma ne la suñ diggante ak Papa Sow de coow la woon, mais suñ diggante ak Lac de Guiers bii nga gis, moom mooy caabi ji ñuy tijjil pour ñu dem bëre ji ak roi des arènes. Yaa ngi koy fàttaliku wala fàttaliku boo ko vérifié.
Yaa Père Max Mbargane nekkoon ca kaw.
Ñoo nekkoon ca kaw.
Waaw.
Nga ne ma mbaa boobu caabi mën ngeen koo tijji? Ma ne la danañ ko tijji mbaa ñu damm ko. Même bu nekkee caabi law bi danañ di damm bant ba. Dindi nañ ko, ñëw nañ lañ waxoon, Yàlla mayaat nañu chance, ñëw nañ di tase ak roi des arènes. Roi des arènes nag boo xamante ne nii bu ñu respecté, roi des arènes boo xamante ne ni daanaka ci Yékini ba tey tamit, wax dëgg Yàlla, ni mu téye roi bi kenn mësu ko koo téye. Kon nag tey ji yéen su ñu demee ba war a dajeeg moom, xam nañ ne am nañ combat, mais moom tamit na xam ne am na combat.
Na xam ne am na combat. Yow soo may wax am combat ak Modou Lo, fan nga ko teg? Ci qualité Siteu, coow li ko topp, ah, mbooloo mi, ci lan nga koy teg?
Mais ci li ma koy teg mooy mooy ci qualité yi Siteu.
ci bëre, ci xeex wala
Xam nga qualité yi Siteu mooy lan? Su fekkente ne neen yow da nga yor benn athlète, chaque combat bu dikkee def lu gën a baax lam defoon. Leer na ma ne li mu defoon ci Papa Sow def ko ci Gris Bordeaux, bu ñëwee dana def lu gën a baax leen. Kooku mooy qualité yi. Te bul fàtte nag Modou am na lu mu am ci làmb, mais ñun tamit dañoo am lu ñu am ci làmb. Dafa am ruq boo xamante ni aussi daf ko am ci làmb, muy xeetu bëre boo xamante ni daf ko am, ñu xam ko, nangul ko ko lool. Mais ñun tamit dañoo yor leneen lu sew loo xamante ne nii bis bu ñu ca Yàlla yóbboo ci jàmm, wallaay Mansour li mu def xamu ko, macha Allah.
Kon yéen am ngeen loo xamante ni Modou Lo da koy bañ ci bëre.
Xam nga man bëggumay dugg carrément ci technique, ndax bu lépp jàllee tamit Modou moom Modou la. Lépp lu waay xam ci làmb, Modou xam na ci lu ko ëpp.
Père Max de
Te it fu mu dikkee tey ji, bu subaa day dem dikkee jiwaat feneen. Waaye tamit ñun li ñu yor dañ koo xam, wallaay alazim yi dañoo xam li ñu yor. Xam nañ yalmbin gi bu baax.
Li ma ci jaaxal daal, xam ngeen yalmin, waaye Père Max it xam na Modou, ndax nee na bi muy dugg ci làmb Modou rek la tuddoon, waaye daa dem ba xarañ gi dab ko ci biir làmb. Loolu dafa mel ni wax la de.
Wax na dëgg, parce que bi muy dugg, comme li nga ko waxee, Modou la duggee woon, mais xereñ da koo dab, muy xereñ gi ko ñëpp nangul. Ndax Modou képp koo xam ci làmb, ñaari combat yi doo nga war naa tax sax nga sumil ko sàpp avant nga egsi ci booy yi. Digganteem ak Eumeu Sène, aller retour dong làmb la ci moom. Yooyu ñaari combat rek doyoon na ci roi des arènes. Bu fa jógee woon bàyyi làmb sax, ay supporters am dootu ko mere. Mu ñëwaat dikkaat lu mel ni lii mu defaat, waaye lii mu defaat ak lii mu duggaat dootu ko mas a def.
Ah.
Waaw.
Mbaa daa juum?
Alhamdulilah.
Kon da ngaa jàpp ne Modou njuumte mu rëy la def?
Non, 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 jàpp ma ne dafa juum, mais jàpp naa ne daal li mu def moom dootu ko mas a defaat. Fee mu jóge ak fii mu dugg, alhamdulilah.
Am na ñu jàpp ne tamit yéen combat bi dafa taxaw rek ngeen doyal ci combat bi, bëri na ñoo Modou Lo, bëri na ñoo Modou Lo, lu ci am baax na, bu ñu daanee baax na, bu ñu ko daanee waaw muy mbégte ci ñun. Mais am na ñu ni jàpp yéen doyal ngeen ci combat bi, na combat bi taxaw rek ngeen doyal ci.
Xam nga loolu ci seen bopp, xam nga kuy wax loolu ku nekk yaa ngi wax waxi caaxaan. Ndax li tax mu nekk waxu caaxaan, ku nekk xam na ñun ki ñu yor. Gis nga Modou ni mu bañ a defet, nu ko raw la Siteu bañ a defet. Ñun ci suñu àdduna defet rek lañ ci gën a bañ. Kon combat bi, encore une fois, ñi ciy wax beneen xalaat boo xamante ne ni yéen du ma ko sax bëgg di tudd, ay espèce su combi nag, ay espèce su da ngeen cee doyal ak bëri nañu roi des arènes rek, ñooñu ay waxi yàq la ñuy wax. Parce que Siteu, waxoon naa ko, damay dëkk ci di ko waxaat, toll na ci làmb foo xam ne fii kenn mayatu ko chance. Parce que stade bu mu dem, bu dee arène nationale la mu fay indi ci mbooloo doo ko fa indi, kooku kenn mayu ko chance. Roi des arènes nekkul suppeme bu ñuy jaay ca marché ba, ba Modou Lo teg ko ca marché ba ne ko bëgg na ko jël. Roi des arènes du caaxaan te Modou Lo mayewut roi des arènes, mayewut chance. Dafa nekkaat ci làmb ji pour bëre, pour régner waat di des ci kanamam. Modou leer na ko ne moom bu jógee ak ndam ci Siteu, yeneen combat yi ci des xaw ma lu ñu ko fay ci combat bi, mais dana ko doubler, kon du ko caaxaane. Siteu tamit xam na ne bu jógee ci Modou Lo mi yéen tey yéen ak roi des arènes, lu mu amoon ci combat bi aussi dana ko doubler, te loolu ndamam la, ndamu école de lutte bi la, ndamu Jàmmagën la, ndamu Lansar la. Loolu duñ ko mus a caaxaane. Jàpp na nit ñi dalal seen xel foofu te génn ci boobu débat. Combine laak da ngeen a doyal ci combat bi, non, musuñ doyal ci combat bi. Combat bi buñ daan def ci benn combat 10 bi danañ ci def 100, parce que lamb folan mais ku daanu rus. Te yow topp nga booy bi, dem nga ci île yi, xool nga ñi koy topp. Xam nga ni loolu du caaxaan. Modou mi tamit roi des arènes am gii li ma la wax, tegu ko ca mbedd mais rek ku ko neex jox ko. Dafa bëgg a reeñe di reeñe ba lim wax jeex, mu dem tegal ko waa parcelle yële pour ñu def ko tournoi. Mais nag du nekk tournoi parcelle de, loolu du ko nekk.
Ah, tournoi parcelle la wax de moom.
Waaw, du ko nekk, loolu moom du ko nekk. Comme dugg na ci ñun, affaire bi moom jeex na ci tournoi.
Foo ko teg li ngay wax nii?
Ci xam-xam laa ko teg ak xam aussi tamit li ñu yor.
Maa tegoo ko ci ay waxi maa mën ak yooyu.
Non, xam nga loolu man, loolu mbër yi ñoom ñoo koy wax buñ nekkee ci seeni face à face. Man nekkuma ci face à face. Xam naa aussi li ñu yor, xam naa li ñu bis bi jaral.
Waxi sëriñ laa wax, mbaa waxi sëriñ.
Yàlla tere, man du ma basé wu ci sëriñ, bañ naa ko ba ñoom xam nañ ne man ay sëriñ yi basé wu ma ci ñoom. Te combat bi ku ne xam na ne ñun seetuñ ko ci ay sëriñ, xooluñ ko ci ay sëriñ. Suñ digganteeg Modou taxaw na rek, ñu dem préparer ji, mu dem préparer. Ñu ñaan Yàlla jàmm, ndax Modou mi nga xamante ne nii ku ne xam na ne sax lam gëmee woon affaire yi gëmeetul affaire yi, ñun tamit gëmatuñ affaire yi noonu. Dañuy nekk neen rek, buñ xëyee suba génnee suñuy sarax rek, wut suñu ñetti butéeli Evian ñëw taxaw.
Siteu, Modou Lo ndax mas na am adversaire bu mel ni Siteu ci bëree, ci xeex?
En fait war naa mun a am adversaire bu mel noonu, mais adversaire bu baree coow ni Siteu, adversaire bu nga xamante ne ni respecté na Modou ni Siteu, enjeu bi combat bi am ak enjeu bi nga xamante ne ni ñun buñ gañee combat bi mun nañu fa yóbbu. Gëm naa ne ñi mu doon dajeek xamoon nañ ne Modou la ñuy bëreek, xamoon nañ ne roi des arènes la ñuy bëreek, mais yaakaar naa ni booba ñoom it xamuñu woon Modou, ndax buñ ko xamoon carrément, xamoon enjeu wu combat bi, vraiment doon toon egsi fii vraiment, oui.
Siteu nag ndax mas na am adversaire bu mel ni Modou Lo?
Non, musu koo am ci kaawu couronne bi nga xamante ne nii muy combat royal moom musuñ ko am.
Déet, ku couronne rek, ci couronne bi rek nga ko teg.
Déedéet, teguma ko ci couronne bi, couronne bi fële laa ko teg, mais parce que couronne bi tamit aussi tamit dafa indi enjeu ci combat bi.
Dafa am solo.
Dafa am enjeu, koo wax mu ne soxla wuñ ko, waaye tey.
Waaw, et puis ñu bari dañuy def léegi naan ko couronne bi amatul valeur. Ah, imaginer Siteu daan Modou Lo, moo war a nekk roi des arènes, genre wax yooyu boo ko dégg nu mu la def ci?
Mais ñi koy wax yëpp waxi picc la ñuy wax rek, couronne bi amul solo. Te mboolem mbër yi nekk ci arène bi yëpp, kenn ku ci nekk boo sañoon tey jéen dem bëri ji ak Modou, teñ ne amul solo. Am solo dëgg la def, couronne bi moom passé na am solo. Seulement nag couronne moom xëy na da ngay dem ci biir làmb bam aussi ba mu ñëw fekk si la ci, mais am na solo. Parce que tey jii bu fekkente ne neen kàddu bu ñu tudd ne roi des arènes, ne loolu tamit vraiment tamit lu ama am solo la. En tout cas ñun daal ñi ngi góorgóorlu pour nu mu dikkee ci ñun. Parce que ba ñu créé école de lutte ba nëgëni si yéen, tey ci tey bari na ñoo xamante ni suñu entraîneur ba Alioune Diop, boo ko fëggoon tey jii ne ko école de lutte Lansar ma ngay bëree combat wu roi des arènes tey jii, du ko mën a gëm ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi koy jaale, ñu ngi koy gën a jaalewaat di feddaliwaat suñuy ñaan aussi ci moom.
Jërëjëf.
Vraiment lu am solo la ci ñun.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax, président. Ana lan ngay tàggatoo?
Ah, li may tàggatoo yow ci combat bi rek nga ma laaj, laajoo ma ci arrêt, laajoo ma ci làmb.
Waaye nag li may tàggatoo mooy sant.
Ah, mais seen association bi yéen a nga doxal ba léegi, mais président nag, association bi dama gisul ci benn affaire bi nga xam ne yéen a ngi ci yëngu, comme ni may gisee les sages, parfois ñu daje créer ay ndaje, parfois ñu ne ñi ngi wàccee kaamel fii. Mais yow sa kuréel bi du ma leen dégg ci loolu, wala ngeen koy def ci suuf?
Waaw, non, dañ koy def ci suuf. Ñun nag ñi ngi liggéey ci suuf, wax dëgg Yàlla, parce que ñun association bi ñu yor moom, wax dëgg Yàlla, bokkut ak yeneen association yi. Wax dëgg Yàlla, ñun dañuy liggéey pour suñu école ak suñu écurie, di gën di xam li nga xamante ne nii moom la ñu war a doxal ci làmb ak tànk bañ ca war a taxawee. Mais quant à ñeneen ñi nga xamante ne nii moom seen association ci beneen côté lañ nekkee tamit aussi tamit, dañ leen di bàyyi ñu nekk ci boobu rek quoi. Oui.
Mais yéen daal yéen a ngi doxal.
Ñi ngi doxal, macha Allah.
Bu passé Siteu, yan combat ñoo fi taxaw pour 2024, 2025?
Ci ñun wala ci ñeneen?
Ci yéen, ci yéen.
Ah, suñu diggante Coenche de, combat am taxaw na ak Alioune Seye Junior.
Ah, loolu la.
Alioune Seye 2.
Yaa illa loolu.
Loolu xam nga combat boobu aussi njaar ndéem la.
Yii am ngeen bés.
Yeneen xale yi ci des tamit ñi ngi doxal ci ñoom.
Boobu nag am ngeen ci bés de.
Am nañ ci bés bu rëy. En tout cas daal di ñaan Yàlla jàmm, di ñaanal Siteu jàmm, di ko ñaanal Modou, vraiment di ko ñaanal waa Parcelles yépp, ndax Modou tamit, comme li may wax rek, suñu lépp la daal, wax dëgg Yàlla. Mais daal Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ñu jàmm bañ àgg ci date bi ak jàmm. Di gërëm Mansour bi nga xamante ni moo organisé combat bi. Yàlla na ci gis daal loo xamante ne nii aussi tamit passé na njortam. Oui, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu Arène nationale, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.